Loolu la banque agricole bi tuddoon PNCAS waxtaan na ci ak yeneen banques yi, ne leen moom am na expérience bu rëy ci mbir mi, ñu mën a ànd dem lebal, dem jàppale agriculture. Waxtaan nañ nag rapidement ci campagne agricole bii di ubbi si, muy traite bi. Conseil national du crédit daje woon na ay bis bi ñu génn. Ñun liñ ci waxati rek mooy nan gaaw ubbi campagne bi, nan gaaw wax prix aux producteurs yi ñaata la, ndax pour que banques yi leble, il faut yooyu yëpp ñu xam ko. Ba pare itam ñu continuer jàppale Sonacos. Bu weesoo loolu, yeneen filière yaa ngi fi: darkase ngi fi, anacarde ngi fi, ceeb baa ngi fi, wëttéen waa ngi fi. Yooyu yëpp banque agricole pare na moom jàpp ci. Lim laaj rek mooy qu'il y ait de la transparence ci situation yi. Bu nu xamee nu situation yi demee, danañ leen jàppale. Et lancé na appel yeneen banques yi ñu ñëw jàppale ko ci. Waxtaan nañ aussi ci mbiru exploitation pétrole au Sénégal, qui est également élément bu rëy la. Pétrole nag, liñ ci xam ñetti phase yi wëri ko jàll na, gis nañ ko léegi, war a fexe mu génn, ñi ngi ci. Bu génnee ba pare itam, il faut ñu jaay ko. Am na ci phase yu weesu, waaye am na ci phase boo xam ne itam Petrosen bi nga xam ne moo fa toogal état du Sénégal ci exploitation pétrole bi ba léegi soxla ña moom itamit am lu mu joxe participation ci pétrole bi, ndax moo fa toogal état Sénégal ci ñi ko séq, ñi ñuy wax joint venture bi, mooy ñi séq fexe ba pétrole bi génn ñu mën ko jaay. Petrosen am na ci ay part, 10% la démarré, bu mën a yéeg dana yéeg, waaye nag comme société la, il faut nga joxe sa capital. Capital boobu il faut Petrosen wuti ko, il faut mu lebi ko. Loolu nag wax nañ banque yi nañ fexe ñoom itamit loolu ñu jàpp ci, même su fekkee ne nag xaalis ba xaalis bu baree baree bari la. Waaye nag li toll muy buñ commencé génnee ko pétrole beeg gaz bi di ko jaay, lu mu bon bon dana am ay employés boori Saint-Louis yoo xam ne dana am transport, dana am leneen ak leneen. Nee nañ banques yi, entreprise yooyu nga xam ne yu ndaw ndawaan la, yoo xam ne ñoom bu yëf yi commencé, exploitation bi commencé, ñoom ñooy tourner autour. Il faut ñoom itamit ñu dem seeti leen, ñu jàppale leen, leb leen, lebal leen plutôt que toog di xaar. Waxtaan nañ aussi ci diggante clients yi ak banques yi. Léeg-léeg mu ñàkk du ñàkk client bu kontaanul ci banque am, ñaxtu, bind banque ba. Léeg-léegi bu ci amul lu ko neex, bind BCEAO, ñu ciy tontu. Commission bancaire nga xam ne buñ ko doon xayma mooy gendarme banque yi, moom ak banque centrale génnee na benn bataaxal bu bees bu mu ne banque yi fexe leen ba désormais client bu leen bind di kaas dara, bu mu weesu weer ngeen tontu ko, ak fexe aussi ci seen biir ngeen def fa kuréel goo xam ne dana mën a toppatoo relation yi bu baax. Relation yi nag, ñu waxati ko, du ne dafa bon nin koy déggee léeg-léegi, déedéet, communication rek la, problème mu communication la diggante association consommateurs yi ak banques yi. Président APBF wax na ma koy yooni yoon, ñu ngi leen di tàllal loxoom ñu ñëw waxtaan, waaye nag waxtaan woowu dañ ko war a def ci lu civilisé,